Nan ngeen di yere seen doom ba ñu nekk nit ku heureuse. Am na vidéo boo xam ne defoon naa ko, waaye yéen jigéen dafa mel ni doo leen seetaan bi samay vidéo. Ci vidéo boobu waxoon naa leen nan ngeen di yere seen doom ba ñu nekk nit ku heureuse. Yow yaay, nan nga mënee am doom mu màgg ba ñu maye ko, nga fecc mu dem divorcé ñëwaat toog, ñu mayewaat ko nga taxawaat di feccaat, ñu muur ko mu dem, mu divorcé waat ñëw toog, ndax rusoo? Loolu moo tax ma def vidéo bii pour ngeen am ci jàngat, ndax bis bu seen doomi jigéen ñi sëy jee ñu doon koo xam ni bénédiction wu seen boroom kër la ñuy doon, waaye pas ay làmmiñ. Ndax tey jii góor ñi dañu ragal pour takk jabar. Di leen gis nag ci mariage bi ñu sañ sa ba jekk di fecc kontaan, waaye ci seen biir xol dañuy ragal, ndax ñi ngi naan est-ce que ndaw si duma def mbetteel. Góor ak mbëggeel gu bari gi nekk ci biir xolam moo tax dafay bëgg a takk jabar ngir defar këram. Première chose bi nga xam ne war ngeen ko def ci seen kanamu njaboot muy doon lu exemplaire mooy ngeen respecter seen borom kër yi ci seen kanamu njaboot. Waxuma ni ci kanamu xale yi rek nag ngeen war a respecter seen borom kër yi, waaye dafa jaadu ngeen respecter seen borom kër. À chaque fois ngeen toog yéen ñëpp, fexeel ngay toog ci sa wetu jëkkër comme xale. Sooy wax ak moom nanga ko déglu, du question dafay wax rek nga dagg ko naan ko xoolal ni ngay waxe, déedéet, danga koy déglu ba mu pare nga doog a wax. Te xale yi dañuy xool seen waajur yi di def ndax dañ koy copie, waaye surtout yéen jigéen ñi, doomu jigéen yi ndaw yi, su fekkee ne def nañu naka su dul noonu, bu ko nëbbal, ne ko ci saasi sa papa buy ñëw ma koy wax. Ba tax na sa jëkkër danga ko war a respecter toujours ci kanamu njaboot gi. Deuxième chose, bul mës a toog ak sa njaboot ngay wax ci sa jëkkër lu bon, bu ko mës a def comme nu ko jigéen ñu bari di defee. Dañuy jël xale yi xëcc ko ci seen wet di wax ak ñoom pour rek am seen amour, pour ñu teg nee seen baay. Loolu bu ko mës a def, ndax say doom dañoo war a xam ne sa asamaan ak sa suuf sa jëkkër la. Say doom war nañu xam ci yow ne balaa nga jël benn décision sa jëkkër ngay laaj ba pare. Loolu nag soo koy def, xale yi dañuy xool ci yow te dañ koy copier. Li tax xale yi nga xam ne dañuy doogu sëy, bu seen jëkkër waxee benn ñu ni fukk, parce que seen yaay dañ ko doon def seen baay. Pour doom ju jigéen ji nag c'est normal. Troisième chose, même su fekkee ni dangay liggéey, yow ku jigéen ki yor xaalis bu bari, say doom war nañu xam ne sa xaalis sa jëkkër moo koy contrôler. Même su fekkee ni danga am jëkkër joo xam ne lijjantiwul sa xaalis, xoolu ko sax, waaye say doom war nañu xam ne ba tey sa jëkkër moom mooy contrôler sa xaalis, mooy sa lépp, doo def dara sans moom. Ñu xam ne tamit décision boobu noonu danga ci kontaan lool. Bëgguma vidéo bi gudd, waaye ñetti choses yi laa leen jox. Première bi, dama ne respecter sa jëkkër ci sa kanamu njaboot. Deuxième bi, dama ne bul mës a wax lu bon ci sa kanamu doom yi lu jëm ci sa jëkkër. Troisième chose, dama ne même su fekkee ne dangay liggéey, sa xaalis xale yi war nañu xam ne sa jëkkër moo koy contrôler, mooy chef, te danga ci kontaan.